Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ren ak la xew ca diwaanu Thiès kaay, wax ci mbirum xale bu góor bii di wëkkaturu M Seck, toll ci 25 at, di ab mécanicien. Moom nag bu ñu moytuwul, moom ak doomu nijaayam bii di wëkkaturu A Seck ak xaritam bii di wëkkaturu N Ndiaye, ñoom ñett ñooñee nag bu ñu moytuwul daal 10 at yu ñu jëm caabi da leen nar a féetee gannaaw bu àttekat bi toppee la nga xamante ni moom la procureur daal di sàkku. Li lépp doore nag moo di daal moom mécanicien bi ab corom bi mu doon génnal moo jël ëmb ñëw yëgal ko ko daal, xamul fan la jëree xaalis nag ngir toppatoo wér-gu-yaramu xale bu jigéen bi. Waral daal mu woo doomu nijaayam ak nga xamante ni moo di xaritam, lal ab plan ngir agressé ak itam sax ak cambriolé yenn ci ay bërëb. Loolu nag moo naroon nekk la nga xamante ni moom moo di seen stratégie ngir am xaalis. Lépp nag mi ngi dooree premier plan bi nga xamante ni daal na ko foofee nekk diwaanu Blabé ca wetu école ba. Ñoom daal ab benn jakarta lañ songu, daal simulé ab sok, génnee seenub jaasi nag nar koo songu, yu xooyee topp leen ba sax ñu daal di daw bàyyi fa la nga xamante ni moom moo di seen moto jakarta bi ñu waroon. Loolu nag moo tax sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo fekk mi nag daal di jël moto bi yóbbu ko ca police. Ca ëllëg sa nag moom M Seck daal yaakaar ne daa muus dem ca commissariat central bu Thiès ngir récupérer la nga xamante ni nag moo di moto bi, yëgal ne leen kat nekk moom mi daa defoon soog, te sax fa mu ko defee nag ñoo ngi dañ ko naroon daal di itam nag dóor, moo tax mu daw. Ndekete nag boobee ña nga xamante nag ñoo fekkee mbir mi jiit nañ leen ca diwaanu police, noonu leen ko jàppee nag, jàppale sax ka nga xamante nag moo di cousin am di A Seck ak itam N Ndiaye di xaritam. Ñoom ñëpp nag lañ doon àtte foofee nekk tribunal bu grande instance bu Thiès. Lu ci mën ci am daal nag, moom mi nga xamante ni moom moo di M Seck daal ci enquête ba li mu xamle woon de moo di daal ab corom moo woon lor, moo tax daal mu duggoon ci tuuxu duna yi ngir am xaalis bi mu ngéntee doomam. Mu nekk daal version bu nga xamante ni nag moom procureur loolee ne convaincre ko, tax saa daal moom procureur de la République nag daal di sàkku yoon def liggéeyam, tëj leen 10 atu kaso gannaaw daal ñaawteef yooyee nga xamante ni ñu ngi ko bëggoon def fépp ci diwaanu Thiès kaay. Mbokk yi, ci diwaanu Mbour géej itam lañ daal di jëm, wax itam daal ci mbiru xale bu góor bi nga xamante ni moom itam daal tabaski jot amul xaalis daal, wala daal mu daal di triandé ak patron ni mu ko triandé nag moo di daal moom mi saa di xale bu góor bi di ab étudiant daal dañ ko jëloon foofee ne muy liggéey ci ab quincaillerie yi, ñu wóolu ko lool nag dénkoon ko ay responsabilité yu bëree bëri. Loolu nag moo waral mu dem ci ab benn bërëb bu nga xamante ni daal dañ fay yónnee xaalis ak retiré. Lépp borom place bi xaalis ne ko kat sama patron moom yónnee na nga jox ko 60,000 yooyee ne moom nag mu daal leen di woon ginnaaw dem jouer lépp ci pari foot bi daal di perte. Moom nag xam ne daal jamono bi def na erreur, dugg na ci ab tuuxi duna daal waral mu daal di dem fële nga xamante ni daal moom moo di ca commissariat urbain bu Saly Portudal, daal di jibal boppam ndax xam ne daal def na ab tuuxi duna. Gannaaw boobu daal lañ ko daal di tee ay weeri weer nag, moom mii ñu ngi ko doon atte nag fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Mbuur. Li mu xam ne daal moo di dafa juum, nañ ko jéggal, waaye taxul nag benn yoon sax neen daal moom mii yoon daal na koy daan 3 weer yu nga xamante ni du ko tëdd ci kaso. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci keneen ku nekk ci kaso rek, moom moo di député bi woon di Farba Ngom. Moom nag neen sax alxamis démb bi daal recevoirul kenn, ndax daal nee nag la nga xamante ni moom moo jëm ci wérgu yaramam daal moom moo daal di xaw a suuxee, loolu lañ daal di xamle. Ci fàttali nag moom Farba Ngom depuis mois de février ba léegi caabi def ko daal di féete gannaaw, donc toppee ren mbirum association de malfaiteurs ak itam sa mbirum escroquerie, lu nga xamante ni daal dafa nekk ab koppar bu nga xamante ni daal moomeelu askan wi la. Mbokk yi, ci diwaan Touba Mbacké ci àllarba bi ñu wees nag waxtu yi 18 heures nag am monsieur Mbaba Kuma moo daal di xew ca quartier HLM bu Touba, ñeel daal benn waay bu nga xamante ne nag neen sax moom mii nii ab garde rapproché bu APR la di wëkkituru B Samba Seck. Moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam ci ab accident de circulation. Ñoom daal ne nekk ci ab benn mariage daal la leen daal di te nag woowoon ngir nag ñu assuré la nga xamante ni moom moo di sécurité bi. Moom mi daal di génn àdduna nag neen sax ci ab marchepied benn oto la daal di itam nag taxawoon ba daal di nag mbaras ci ku daanu, oto bi daal di jaar ci kawam, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am sax ka nga xamante ni daal moom moo doon dawal oto bi di CALM, moom nag neen jamono bi sax dañ ko daal di téye téewum nëga ndiku di ko toppee mbirum homicide involontaire. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci tournée économique bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono bii mi ngi koy amal ci bët gànnaaru réew mi, di ab tournée bu nga xamante ni nag moom njiitu réew mi dina ko amal ci 2 fan, démb ak tey daal, ngir nag gën a nemmeeku yenn ci ay bërëb yi nga xamante ni daal amal na solo loolu réew mi. Loolu nag moo sax démb ki tournée bi nag moom njiitu réew mi demoon na fële nga xamante ni moom moo di ca Njaayeen Pendaaw, nga xamante ni sax foofu moo nekkoon état bam bu njëkk, ngir nag daal di visiter daal yenn ci ay bërëb yoo xamante ni daal foofee ne dañ fay amal nag mbayub soble ak yi ci aju.
Waaye itam sax fi ñuy bayee nag la nga xamante ni moom moo di ceeb. Loolu nag daal nekk nag lu nga xamante ni tey jii nag dina itam nag gën a tax moom njiitu réew mi gën a xam bu baax a baax ana yan taxawaay la ñuy gën a amal ngir nag Sénégal mën a moom ba om daal ci la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum autosuffisance alimentaire ci agenda bu nga xamante ni daal moom moo war a jëm vision Sénégal 2050. Mbokk yi, itam nag dañuy daal di dem fa li nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ziguinchor, daal di wax itam nag ci beneen mbir bu nga xamante ni moom moo fa daal di xew. Mbir maa ngi xewee ca quartier populaire bu Santhiaba bu Ziguinchor démb ci alxamis bi. Benn xale bu góor daal bu toll ci 13 at, moom daal lañ daal di jàmpaaka, mu daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag mi ngi amee daal ci nag ab itam nag xuloo bu gàtt diggante moom ak ay xaritam. Neen daal mbir mi nag ka ko def dafa daal di daw, waaye daal askan wi jot nañoo sax ràññee ka nga xamante ni moom moo daal di def mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal nag foofee nag nekk nag ab zone bu nga xamante ni yenn saa yi yu mel noonu dafay daal di am. Kàddu we nag la askan wi daal di yëkkati. Lu ci mënti am nag ña nga xamante ni ñooy takk der nag jamono bii ib nañ ci ab l'enquête ngir nag mën a leeral bu baax a baax ana lan moo daal di waral mbiru ñaawteef boobee ne. Moom xale bu góor bi nag jamono bi neen sax ab néewam ñu ngi ci amal ab autopsie ngir mën a leeral bu baax a baax ci an ban anam lañ ko daal di faatee. Ca diwaanu Tuuba Mbàkke, mbokk yi nag ab waay lañ daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci bassin bu Daaru Rahman. Mbir mi nag ñu ngi ko daal di découvrir 10 waxtu ki suba. Lu ci mën ci am daal nag moom mi sax ci anam bi nga xamante ni daal yaram bi yàqu woon na ko, kenn mënu ko woon a identifier. Waral daal gannaaw bi procureur yégee xibaar boobu daal di sàkku rek ngir ñu daal di koy jibal boromam foofee ne nga xamante ni fa lañ ko daal di fekk. Waaye daal neen daal ab benn mandarga rek moo di ab benn téere xasida, loolu lañ daal di fekk rek ca la nga xamante ni moom moo di ab poosu yéreem, donte sax kenn mënagul xam dëgg-dëgg kan moo daal di faatu ci ndox moomee ne. Mbokk yi, ci diwaanu Njaga Ñaaw fan itam daal ab coow moo fa daal di amoon ñeel daal ab benn itam nag conflit bu nga xamante ni daal diggante nit yu bokk benn kër la. Lépp daal ni mu door rek neen daal benn xale bu góor bu nga xamante ni moo fa daal di feebaroon nag ba kenn ci ay nijaayam daal dina accusé jabaru rakkam. Mbir moom nag daal di dem sax ba àgg ca kanamu yoon, gannaaw sax ba nga xamante ni ñoom waa dëkk bi dugaloon nañ ci seen loxo. Mbir mi nag daal di itam sax amoon benn tournure ba saa itam nag ay menaces amoon ci wara nag daal ñu daal di koy porté ca kanamu attekat bi. Loolu nag la ñu doon attewaat fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal grande instance bu Mbour. Lu ci mën ci am daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Dee Njaay, moom nag daal nay reconnaître daal la nga xamante ni moom moo di feeyi. Waaye daal itam nag ka nga xamante ni moom moo di procureur li mu sàkku rek moo di daal yoon def liggéeyam ci situation boobee ne. Ci ginnaaw boobu nag daal ne attekat bi sax daal ne itam nag daan ka nga xamante ni moo tuumaloon jabaru rakkam 3 weeru kaso yu nga xamante ni du ko tëdd. Waaye itam sax nag joxe ndàmpaay lu toll ci daal 40,000 ki suñuy koppar, gannaaw daal kàddu yu ñagas yooye nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci jabaru rakkam. May laaj leen ndax nit mën na tuumaal yenn yi ka nga xamante ni ñoom ñoo bokk deret mbaa ñu bokk benn askan. Lu ci mën ci am daal mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo ko noon fës ci seen revue de presse du jour. Mbokk yi, nees tuñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey gis ngeen ni daanaka fan yëpp ay fait divers u rey rek la ñuy andi. Faat nañu bakkan diw, faat nañ ko diw, jam na. Loolu nag nekk lu nga xamante ni de plus en plus mi ngi fës ci réew mi. Am nag koo xamante ni peut-être moom da ci itam am beneen gis-gis, waral tey ñu itam nag taataan ay kàddoom fas yéene leen ko jébbal. Peut-être nag moom daal jàpp na ni que rey yu bëri yi, waxante yu ñaaw yi ak itam sax yenn fitna yi daal dafa am lu nga xamante ni moo ko andi. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu kàddu yi, mbokk yi.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal sunu ay njaboot ak bépp mboolem jullit. Seydou Nourou Kane laa tudd, waaw, di sénégalais rek comme sénégalais yëpp. Jàng nag xam am lu nu xam, am lu nu doon sunu ay waajur. Sax lu tax ma gën ko def du lenn, benn xol bu metti la rek. Gis ñëpp njabootu sunu ay doom yi, xol bu metti, xol li xew Sénégal si rey yi, xale yi bu ñuy rey day mel ne duñu ànd ak seen sago. Yooyu yëpp am na leneen lu ko waral. Li nga xam ni li ma metti mooy ñi nga xam dëgg-dëgg buggutuñu sax génn si télé wala rajo di wax, ndax tellement coow li dafa bare, ku nekk di génn maa mën, maa xam, maa nangam, maa nangam. Yàlla na Yàlla jégal si ñi ma ko war a wax rek. Waaw, du tee nag ñun na dana génn nag fu nu làqatu woon toog fa, génn rek pour wax benn wax kàddu gi rek nañuy wax nag, bëggun sax di wax di répéter parce que Jaru ko. Lii pour laabirante rek la. Ñu xam ni xale yu góor yi ëpp rey bi ñuy dégg ci xale yu góor di rey, du xale yu jigéen duñ rey de. Doole bi xale yu góor yor, am na xale yu jigéen yi am doole boobu, mais yi si ëpp seytaane moo koy def. Yi si ëpp seytaane, te seytaane yi koy def du bokkul ak seytaane yii nekk fii nga xam fii Sénégal fii nga xam yàgg na fi. Dafa am yeneen transition, yeneen seytaan yi nga xam ne dañu reproduire bu gaaw. Am na yi nga xam ne sax kenn xamul fu mu jóge. Am nañu wax naan si yeneen planète dañu jóge, am nañu wax naan si géej gi dañu làqatu woon. Mais affaire yi ala kulli xaal daal lu ñu mën wax mooy affaire yi ñoo lëmbee àdduna bi. Wax dëgg Yàlla, affaire yi ñoo lëmbee àdduna. Te affaire yi, jinne affaire yi ñoo ëpp doole sunu jinne yi. Sunu jinne yi si ëpp ay far rab, jigéen moom li si ëpp leen dugg mooy ay far rab. Ndax xale bu góor ni muy rombe jigéen di ko bëgg, noonu la jinne di rombe nit tamit, di rombe jigéen bëgg ko dugg ko. Jigéen tamit ni mu rombe góor bëgg ko, noonu la tamit ab rab jigéen yoo xam ne ñoom dañuy gis góor tamit dugg ko bëgg ko. Loolu day am. Loolu ñoo en général mën na la rey sax, mais rey bi du bare. Li si ëpp mooy dañ lay feebarloo wala nangam nangam, wala bëggul nga am jëkkër wala yu mel noonu. Yooyu sax beneen cas la, dinaa si ñëw après beneen cas pour expliquer rek, pour père de famille yi ak mère de famille bañ inquiété wu, xam ne lii foofu la affaire bi nekk. Ñiy waare fii nag loolu jànguñu ko, lu su bare xamuñu ko, moo tax mën nu ko waare. Te téere yi si wax barewul, te Alquran wax na si lu bare. Am na téere nag maanaam bi si wax si wàllu lasaraar lu bare sax, si wàllu shayatin ni def ak yooyu, mais fii afaarit ñoo fi ëpp doole. Afaarit du dugg xale yu jigéen. Jinne saay-saay yi nekk fii si mbedd yeeg koñ yi, yooyu ñooy dugg xale yu jigéen, di leen nopp, di leen tey nu am jëkkër, wala bu nu amee jëkkër, bu nu demee ba nekk seen jëkkër ñu naan ko may ko ñaanal baat ak moo tax divorce yi bare. Nit ki jàpp bopp bi, jàpp ndigg li, bu bëggee nekk ak jëkkëram sax du mën nekk ak moom. Jëkkëram day mujj tayal sax bañ nekk ak moom. Guddi jot sax day négocier pour nekk ak soxnaam, te xamul le bu rab bi aayee foofu moom du neexle wala yu mel noonu. Loolu beneen histoire la. Mais li ñu gën metti tamit mooy rey yi bare yi. Chaque semaine ñoo ngi dégg ay rey. Rey yi fépp la si àdduna bi. Xale yu góor yi nekk si àdduna bi fépp la, fépp fépp fépp, du fii rek, fépp la. Rey yi bare na. Affaire yi ñoo ëpp li koy def nag. Bu ñu waxee li ñi koy def ba pare, daan andi na li nga xam ni bu ko ñun dee gànnaayoo, sunu borom dana def sutur. Affaire yi xale yu góor yi ñuy dugg, yu si ëpp xale yu góor yi dugg à partir de 14 ans, 13 ans, 14 ans, âge ado boobu nañu dugg xale yu góor yi. Xale yu góor yi am doole wala am avenir, mën jàng, am biddéew, ñu xool ni kii am na avenir, am na leneen, ñoom dañ koy gis di ko dañuy gis loolu. Te affaire yi seen doole ñu ëpp doole jinne yi foofu. Doole jinne yi doole yi muus la wala doole xaj, mais affaire yi seen doole ñoom romb na gaynde ci doole. Affaire yi bu fàddee xale bu góor, xale yu góor yi ñu gis fii ñaan dañuy jamante di jam ak yooyu, di xeex di xeex bu du jeex, di jamante tant que rey nit ki reyul kenn ki moroom doo ko mën téye. Yi ma wax xam nañ ko, ñu nekk si mbedd bi xam nañ, wala ñi nga xam am nañ si ay mbokk, kenn du leen mën téye. Bu nu commencé def seen xeex wala dara, fukki nit mun leen téye. Dañuy ànd ak doole bi nga xam ne da nga naan kii fu mu jëlee doole bi, fekk affaire bu mag moo toog si yaram bi, dugg si bopp bi, toog fa di tamit jàpp xol ba mu dëgër. Bu lu tuuti lay wax ak nit rek, nu changeante ay kaddu rek, bu xaw a déplacé tuuti kaddu gi rek, mu dugg si biir këram jël paaka ñëw fekk kee fàtte na sax li mu waxoon, mu kii rek suuj ko ba mu dee, moom tam mu daal di daw. Fekk bu jamee ni ki ba mu dee nag, moom day daw, li si ëpp day daw, si la xel mi di ñëwaat. Boo ko waxee yaa def lii, moom du xam sax lan moo ko poussé ba mu def li, du xam lu mu doon. Affaire yi yooyu nag ñoo nekk si xale yu góor yu bare. Affaire yi yooyu ñooy jeexal xale yu góor yi. Ñaar moo mën am: mu dugg mu yóbbu la kaso wala mu yóbbu la bàmmeel. Yooyu ñooy dugg xale yu góor yi. Te buy dugg day nelaw, buy yeew day mel na volcan bu yeewu si nit ki, day nelaw ba mu xëy, day xëy suba rek comme volcan ni muy yeewoo nii si àdduna bu xëy suba ni la volcan yeewu na fii. Da ngay xëy suba rek sa doom bett la, bett bi nga xam doo xam foo koy waxe. Mu commencé amee jikko yi nga xam ne doo xam foo koy wax, nga naan kii dafa am ñu koy influencé, fekk affaire yi ñooy dugg. Te affaire bu duggee si nit li si ëpp.
Mën na xiirtal muy drogué, mën na xiirtal muy def leneen rek leneen li nga xam bu ko defee ba pare dootul nekkat nit. Bu boobaa mu koy manipuler. Bu ñëwee kër gi kenn du am jàmm, day gaaw a mer, boo ko waxee benn ñaari baat mu mer. Waaw, day tëju si néegam bu wax ak kenn. Bu jàngee ñëw ma ngay entraîner, ma ngay kii, ma mi ngi def leneen, mi ngi sax am na nga xam sax affaire yi nga xam da ngay julli di jàng alquran sonal la, moo sonal genn wàllu ustaas yu bare. Ustaas yu bare genn wàll yi ngay dégg naan dafa tëddee xale beeg nangam nangam, yu si ëpp affaire yi ñoo koy def. Ñooy ñoom alquran mën na si ñoom dara, mais mën na wàññi seen doole, mais mënu wàññi seen doole à 100%. Baatinu alquran nag mën na si ñoom dara, mais alquran yi ñuy jàng ni macha allah di ko jàng mu rafet te barkeel lool, bare leer, ñoom mën na wàññi seen doole, mais du ko wàññi à 100%. Waaw, te loolu julli bi ngay julli tamit dana wàññi seen doole, donte dana fa des nag, dana fa des parce que mooy coow yi ngay dégg day topp sax ay sëriñ ñu toog fii di wax naan man gis naa Yàlla, gis naa yonente, gis naa nangam ba ma Jibril wooye man Yàllaa ma yónnee nangam nangam. Émission yi tunkare yi gis ngeen ba tàyyi nit toog naan Yàllaa ma yónni wala man maay yonte Yàlla nangam wala nangam, fekk affaire yi ñoo ko dugg di ko wax loo ay kenn xamul. Yi si ëpp nag ñi muy def loolu xale yu góor yi la. Moo tax xale yu góor Sénégal yëpp âge bi ma wax nii ñoo ñëpp ñoo ngi si en danger, ñoo ngi si danger bu méttee métti. Am doole sonal noonu jànkatu alquran da leen sonal, jànkatu alquran sax da leen sonal, jànkatu alquran da leen sonal ba nu commencé def ay musiba ak bala musiba yi nga xam dañuy mujj nu mujj leen naan danoo violé naan, fekk la ñuy def loolu daanaka tey nu ko, parce que da ngay jàng alquran génn te sa sëriñ ñaanal la, du ubbi daara rek naan da ngay jàng ndax mokkal nga Baqara ba naasi, mën nga Laxdari, Asmaawi ak Xalil rek nga dem naan da ngay ubbi toog di jàngale, fekk du noonu. Fekk da ngay toog ba sa sëriñ jox la ndigal nga dem. Boo demee nga nekk am wasila, comme ni ko alquran waxe, yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Nga am wasila gannaaw bi nga amee wasila bi nga xam moom la Yàlla wax, mooy sa ñaari waajur. Am wasila nag sa wàllu Yàlla nag foo dal la wax fii ngay teg sa tànk ak fii. Waaw, te tamit doo gëj si moom, te nga koy xidmaal, loo am nga koy jox. Danger bi nga xam ne foo ko natt rek wees na fa, te bu lay buy ñëw sa doom da koy bett. Waaw, buy ñëw sa doom da koy bett, te affaire yi dañu bare si àdduna bi. Boo demee même États-Unis wala yeneen dëkk yi, raykat yu nit yi ngande yëpp ay xale yu ay góor lañuy nekk. Diggante âge boobu mu ëpp ñuy rey, te ñoom ñëpp foo xool ñoo ngi doxantoo pistolet foofoo gën raw. Dafa nekk xam nañ bu baax li may wax. Chaque 5 minutes am na kun rey. Xale yu góor yu ndaw yi rek, xale yi rek ñooy reyante seen biir. Day rey ba pare suy ñàkk fayda du nga xam ni ay danku ceeb ak ay daggitu mburu wala 100 francs mu jam la nga dee. Yu ñàkk fayda ba bi foot dama doon jouer ba mu gañe ma, mu dugg sa si néeg bi de, dugg suñu kër dem sa waañ ba jël paaka ñëw jam nit ki mu dee. Xam nga ko du nit defu ko, te boo ko laajee danaan moom si waxum bu mu koy def sax yëgu ko. Am na nga xam xale yu góor yi xam bu ñu koy def di jam ñi danaa la ñoom yëguñu ko. Waaw, loolu nag moo sonal xale yu góor ba parents yi danoo jaaxle. Jàng alquran baax na si, da koy wàññi ba affaire yi nekkoon seen yaram day dugg, te fu lay dugg da ngay génn dem école nu dugg la, mën nañ dugg ne la sa yaram ay weeri weeri weer, te da ngay am doole, doole bi nga xam boo meree fi kenn mun la téye, kenn mun la téye. Doole bi ni àndal, doole boobu moo ëpp daanaka doole gaynde la su lu nu mën a xam wala ëpp ka sax. Am ni nga xam buñ daanoo fii bu la bu nu meree fii kenn mun leen téye, te xeex bi tànk jamul nit ki ba mu dee du nu bàyyi. Mën na négocier nu seral affaire ba mu sedd, mu tourner rek nu génn rek nu jam ko mu dee. Fekk kaka jam tax mu jam ko boo ko waxee du xam sax lu muy wax. Loolu moo bari si xale yu góor yi. Xale yu jigéen ñi nag moom beneen kaala, ku su commencé gis mbaax 13 ans 14 ans, ngelaw seytaane dëmm yi, dëmm nag du nekk nit moom, loolu moom loolu na leer. Jinne yi dafa am jinne yi nga xam ni ay dañuy naan deret nit, mu ñooy dëmm. Am na jinne yi nga xam ne du naan deret nit, ñoom dañ koo seexlu sax. Ñoom li leen amoon kii mooy ay far rab noonu, dañuy ñëw def li seen faj seen soxla dem seen yoon. Ñoom yooyu beneen kaala. Mais bu dee dëmm yi nag ñoom beneen kaala, ñooñu en général ñoo sonal xale yu jigéen ñi. Ku su commencé gis mbaax Boo paree na nga ko fóot ba mu set, teg si eau de javel noonu si kaw, wis ko si, wala kii boobu nuy wax noonu anti kii, mais li nga xam ne eau de javel rek def ko si, doo koy sànni. Doo jamono ji njëkk ji sunu maam leneen lañ doon def, mais jamono ji léegi moo changé ba yeneen ak yeneen soogee am. Loolu moo topp xale yu jigéen ñi nag. Boobu moom mooy cycle xale yu jigéen. Xale yu jigéen far rab yi ñoo leen sonal, far rab yi ñoo sonal xale yu jigéen, day dem ba leen daaneloo, leen daaneel ma yu si ëpp parfois day am fekk rabu tuur da koy def bu dee xale yu jigéen, wala rab da leen di daaneel fekk sax du rabu tuur, daaneel leen ñu nekk si beneen xaal di wax yeneen, fekk yooyu rab yooyu si biir école yi ëpp liñ si nekk wala marché yi. Moo tax bu école ubbee xale yu bari si la ñuy feebar. Xale yu góor, xale yu jigéen mun wala xale yu góor sax, xale yu jigéen tamit, xale yi mënu jàng école ba 9 mois yi jeex te daanaka 3 weer yëpp da koy feebar. 9 mois yi boo xoolee xale bi boo doon calculer semaine bu nekk dana feebar 2 fan yi nga xam du mën jàng, wala ma nga sa médecin bi wala ma nga fii, fekk du médecin du dara. Médecin li mu mën faj mooy lu mu xam, mais li mu xamul xamu ko. Wax ju yaatu la, mais ngeen xam ne seen njaboot yooyu ñoo leen dugg. Loolu nag médecin du ko gis, boo defee analyse doo ko gis, loo def dana laal sa doom dara jotu ko, parce que affaire yooyu kenn du leen gis te danoo am doole, te gàllaaju kër yi sax yu su bare mun leen téye. Affaire yi dañuy ñëw dugg fu leen neex nañuy dugg. Seen Cheikh radiallahu anhu, seen Cheikh Tidiane Al Maktoum am na lu mu si waxoon lu mel noonu, mais yaatalu ko noonu yëpp, mais da ko wax rek wax bu gàtt, mais am na maanaa bu ko dégg daa xam lu mu wax lu mu doon. Mais am ñi nga xam ba léegi dégg nu wax ci affaire yi dañoo am doole. Sono noonu jànkatu alquran da leen sonal, jànkatu alquran sax da leen sonal, jànkatu alquran da leen sonal ba nu commencé def ay musiba ak bala musiba yi nga xam dañuy mujj nu mujj leen naan danoo violé naan, fekk la ñuy def loolu daanaka tey nu ko, parce que da ngay jàng alquran génn te sa sëriñ ñaanal la, du ubbi daara rek naan da ngay jàng ndax mokkal nga Baqara ba naasi, mën nga Laxdari Asmaawi ak Xalil rek nga dem naan da ngay ubbi toog di jàngale, fekk du noonu. Fekk da ngay toog ba sa sëriñ jox la ndigal nga dem.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Dafa mel ni daal ci jeexantalu kàddoom sa wax na ko, ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon na ko wax. Léegi nag gis ngeen la nga xamante ni tey jii moo ko waral, waaye tamit solution yi daal am nañu yaakaar ni kay itam nag moom dinañ fexe daal ba mu ñëwaat ci, ndax daal dañu naan feebar boo gis rek itam am na saafara. Kon nag bu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Thierno Seydou Nourou Kane, ndax ndeysaan moom li ko dugal ci émission bi moo di daal benn bis dafa am benn xale bu ma tegoon ci émission bi, ndeysaan am sëriñ bu laajte ay millions yu bëree bëri, mu xaalu nag ne ma kat fii feebar nit waru cee fay sax ay millions. Mu am ci taxawaay yu amam solo nag, moo tax nag boobu ba léegi ndeysaan bu yenni amee rek dafay jaamu Yàlla ci situation yooyu mbokk yi. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, am nañu mbégte kontante di leen jaajëfal bu baax a baax nag fu waay nekk ci biir réew mi, ndax nag nii la émission bi dafa war a am njëriñ, ndax waruñu fay nekk rek naan diw saaga na diw, diw wax na diw lii, diw tase na diw da dem, déedéet. Li ñu bëgg mooy rek ku ko déglu rek am ci njëriñ incha allahu taala. Te nag bis bu nekk rek dañuy ñaan lépp luy njëriñ rek mu jaar fi incha allahu taala. Kon nag mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers, am mbégte kontante fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam leen ni que ziar nañ leen bu baax a baax. Bu nekk rek ñi ngeen di ànd ak ñun, amaana ngeen nekk ci biir réew mi mbaa ca bitim réew, mbaa nekk ci bërëbu liggéeyukaay yi, mbaa xëy suba teel di ñu déglu rien que rek ngir am la nga xamante ni moom moo di ay information kii nga xamante ni moom moo gën a fës ci bisu mbokk yi. Di leen nuyu fu waay nekk nag, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf borom Mbour 1 wetu pharmacie Mame Diarra ak njabootam yëpp nag, ziar leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Alaaji Mamour Mbaye itam nag nuyu nañ ko bu baax a baax, waaye nag mbokk yi nuyu bu baax a baax suñu papa Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam. Niki noonu itam nag nuyu bu baax a baax oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi borom Brésil, ziar ko bu baax a baax di ko kontaanee jox ko wàccuwaay moom itam. Di nuyu itam mbokk yi nag bu baax a baax Serigne As Diop bu Sëñ Moustapha Sy Al Amine, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi, di ko nuyu bu baax a baax. Hadj Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 borom Gendeer, yooyu itam nuyu nañ la bu baax a baax macha allah. Alaaji Ibrahima Guèye sama xarit sama soppe borom Italie, nuyu ko bu baax a baax mbokk yi nag. Nuyu itam bu baax a baax sama jigéen bopp Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaanee jox ko wàccuwaay moom itam, ak sama jarbaat yooyu nga xamante ni ñu ngi ca kër ga di leen wax kuku, di leen nuyu bu baax a baax mbokk yi. Noonu itam nag la ñuy nuyoo suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia ca Thiès, nga xam ni nag moom ay rakam yëpp di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen mbokk yi.
Nuyu itam bu nag bu baax a baax Abdou Aziz Mbaye depuis Ndakaaru Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Aziz Seck Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop borom Italie, maa ngi koy ziar sama waa ji. Abdoulaye Ndiaye Italie, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Codou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Fatick. Alassane Gakko sama waa ji maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Awa Huna Chiru moom itam suñu yaay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey borom Barñi maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Boubacar Sow, soxna Ndeye Diallo maa ngi koy ziar. Cheikh Ahmadou Tidiane Faye borom Kër Massar maa ngi koy nuyu. Chérif Alhassane Salman Haydara ca diwaanu Ohio ca États-Unis moom itam di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci États-Unis di fa liggéeyal maamam lu amoon solo, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaanee mbokk yi. Waaye nag nuyu ko bu baax a baax Adja Kumba Diop bu sëñ Babacar Sy depuis Nord Foire, Kumba Kan maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Soxna Jéene bu Mbaalo nuyu itam bu baax a baax. El Hadj Mamadou Soumaré suñu papa di suñu xarit di suñu soppe moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Jaamatu Couleur Elimane Sarr di sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Fat Bintou Ndiaye maa ngi koy ziar. Ibrahima Mbodj Suisse moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne moom itam maa ngi koy nuyu. Idrissa Lo maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Thiam ak Ismaïla Thiam moom itam depuis Rosso maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla depuis Suède moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mame Diarra Bousso depuis Canada moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bégee. Hadj Malick Sène depuis Tesset maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Kaana sama waa ji maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak Alaaji Pape Sène sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Madame Fall depuis Zac Mbao suma jumul moom itam maa ngi koy nuyu. Soxna Marika depuis Ziguinchor la grande commerçante maa ngi koy nuyu. Hadj Mbaye Diassé yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul moom itam maa ngi koy nuyu. Maire Fat Fall moom itam maa ngi koy nuyu. Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mor Diop ci Joal, Moussa Dia depuis Kidira di grand commerçant di fa amal liggéey bu am solo moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Hadj Moussa Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Borom Jandeer maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak Moussa Diop ak soxna ya maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Hadj Moustapha Mbaye moom itam depuis Dakar maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Ndeye Badiane depuis Vélingara. Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Omar Sy Côte d'Ivoire. Soxna Oumou Sy sama jigéenu bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaanee. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey borom Kees maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sène nuyu itam bu baax a baax. El Hadj Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Marseille. Nuyu itam bu baax a baax Salamata Baro depuis Hayre Lao maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou depuis Italie. Serigne Saliou Seck maa ngi koy ziar. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Silla moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Dame Silla yow itam maa ngi lay béggee. Soxna Mbacke depuis Touba maa ngi koy ziar. Souleymane Gissé sama waa ji. Thiat Seck waaw soxna Thiané Seck moom itam depuis Espagne maa ngi koy ziar. Kenn Seydou Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko wàccuwaayam. Waaye nag mbokk yi fàttewuñ bu baax a baax sëñ Abdoulaye Sarr borom tegtal ak jàmm nga xam ne nag moom mooy borom le 28 juin incha allahu taala, nga xam ne nag Abdoulaye Diop Bichri moo ko tuddee bis boobu macha allah, di ko nuyu bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Ali Thiam di ko ziar di ko béggee moom itam jox ko wàccuwaayam bu wér macha allah, di ko béggee loolu nag moom Ali Thiam ak képp ku nga xam te ni daal mu nga ca gox boobee nga xam te ni fa la nekk mbokk yi. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax soxna Jaaratu Daat maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaj Mbay Ndaw maa ngi koy ziar bu baax a baax. Vie Ñing yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Jibi Ndour maa ngi lay ziar, jërëjëf. Kumba Kan maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, merci beaucoup. Mame Marie Faye jërëjëf ci message bi. Mamadou Diène yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Seck maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Hadj Mor Ngom depuis Portugal. Sama papa Kevin Messé moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop moom itam maa ngi koy nuyu. Bourama Gassama moom itam maa ngi koy nuyu. Moustapha Fall maa ngi lay ziar. Las borom Marseille maa ngi lay ziar. Cheikh Dieye sama waa ji maa ngi lay ziar. Awa Ndaw Laxaat Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jar daat yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Ndey Diop 86 19 maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdoulaye Guèye maa ngi lay béggee, jërëjëf ci kàddu yooyu macha allah. Marka Sougou maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Sy depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Ali Thiam, merci beaucoup, jërëjëf. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam, ak itam nag Valérie Diatta, Hadj Moussa Diop merci beaucoup, ak Abdoulaye Diop mbokk yi, ak fu waay nekk rek ci biir mbokk yi. Mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Ànd ak ñun ci la nga xamante ni moo gën a fës ci bis mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha allah fii ci Thiès Info ci seen revue de presse du jour, ànd ko Thierno Aboubacar Anne mbokk yi, jërë ngeen jëf.